Wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Wala yuxituuna mooy duñu peek bi cheyin ci dara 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 min ilmihi ci xam-xamu sun borom subhanahu wa taala illa bi ma shaa, lu dul la ko ca soob, lu dul la ca soob Yàlla. Foofu tam ñaar ñoo fi ne. Yàlla dafa laa xam ba mu jeex tàkk ci lu la neex ak lu la naqari, sañ bañ. Yow nag nga doon koo xam ne mënoo xam ci Yàlla lenn lenn lu dul lu ko soob, ndax yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Kon yow xam na la ba mu jeex tàkk ci mu neex la ak mu naqari la. Te nag wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma sha, mënuñoo. Te loolu ci yonent yi nga koy tàmbalee, mursaloon yi, anbiya yi, awliya yi, saalihin yi, mu'minin yi, muslimin yi, maanaam ñoom ñëpp ñëpp amu ci kenn kenn ku mën a xam ci Yàlla lenn lenn lu dul la soob Yàlla ngir mu xam ko. Amu ci kenn ku mën a xam lenn lu dul la soob Yàlla ngir mu xam ko. Moo tax mu ne wala yuxituuna, duñ mën a peeg bi shay'in ci dara dara min ilmihi ci xam-xamu sun borom subhanahu wa taala illa bi ma shaa, lu dul la ci soob Yàlla. La soob Yàlla képp nga mën a xam. Te lu la Yàlla xamal lu mu bari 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 bari, lu néew a néew a néew la ca la nga xamut. Gis nga Muusa ak Xudar ba ñu àndee ci gaal gi, biñ nee ba mu yàgg mel ni picc daal di naaw ñëw dal ci kimiñu gaal gi, daal di naaw cof ci ndox mi aw Sàll ci Sàll bi, mu sëpp ko ci ndox mi ñaari yoon. Xudar mi nga xam ne dafa xam ilmu laduniye, xam junj picc mi, daal koy laaj ne ko ndax xam nga lan la picc mi jiblu ci loolu, lan lay misaal, lan mooy wax jooju, loolu ay kàddu la, lan la? Muusa xamu ko. Xudar na ko maanaam dafa bëgg wax rek ne maa yow li ñu suñ boroom xamal ci xam-xam ak li des ci xam-xam ci lu ñu xamut, li ñu xam bu tollee ne maanaam noonu mu sëppe ñaari yoon aw sàllam ci ndox mi, li ñu xamut tolle ne léppi géej gi. Ndax côté bi nga xam ne ci la suñ boroom ubbi Muusa, xamal na ko ci lu baree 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 bare, ba Muusa jàpp ne nit ëpp ko xam-xam ci kaw suuf, banaan xanaa man nag fi ne moom Yàlla joxut kenn ci xam-xam lu toll ne lim ma jox. Far suñ borom def mu dajee Xudar ngir Yàlla wan ko ne ko waxuma la yow domaine xam-xam bi ma la xamal rek, waaye fànni xam-xam yu bokkul yi képp kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne Xudar jommal na ko ci yeneen façon yi xam-xam yoo xam ne moom xamu ko te yonente la. Kon daanaka daje Muusa ak Xudar daanaka maanaam xikma bi ci ne rek mooy sun borom Muusa la doon wan ne rek am nañu la ëpp xam-xam te mënoo peeg lu dul itam lu ma la xamal. Ba Xudar bi mu àndanteeg moom sax picc mi ñëw gën a confirmer loolu, Xudar gën ko koo leeralaat, wan ko ne ko picc mi wanewul lu dul rek ne ñun liñ yor ci xam-xam mooy li tooy ci aw sàllam, liñ umpale mooy lépp géej gi. Kon wa fawqa kulli zi ilmin alim, te it kenn mënta xam lu dul lu soob Yàlla. Mu jàll wax ne wasi'a ëpp na, xajoo na, kursiyuhu gàngu naayam ga, asamawaati wal ardi, muy asamaan yi ak suuf yi. Nee na boo boole woon juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi, kursi yu moo leen di ëpp. Ma jox la nga imaginer arsh ak kursi yi. Al arsh buñ ko waxee, pour ma tekki ko ci maanaam moo mën a jàpp, mooy am mbaar, am mbaar. Kursi yi buñ ko waxee mooy ab toogu gàngunaay, mel na nga ne benn mbaar mu mag ñu jël benn piliyaan teg ci biir mbaar ma. Piliyaan bi mooy kursi yi, mbaar mi mooy arsh. Léegi nag muy wone ne kursi yu sun borom bi ak arsham bi lay leeral ci màggaay ak riyaay. Mu ne juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yépp suñ ko boolewoon ba mu def benn dank, nga teg ko ci kaw kursi yi ba du ca doon dara. Neen day mel ni benn juróom woo xam ne danga ko teg ci ab palaat, benn pièce ñaar dërëm sax, mën nga ne benn pièce ñaar dërëm boo teg ci palaat, nam ca tuutee ni ko palaat bi ëpp, mën nga ne buñ boolee juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi teg ko ci kaw kursi yi ba ci gànganaayu sun borom nga noonu la cay tuutee.
Jëmmi kursi yi boobu nag moom nan la tuutee ci biir arsh bi mu ne, kursi yi nan la tuutee ci biir mbaar moomu mu nekk. Xam nga buñ ne bank baa nga ca mbaar moom, dañuy xam ne mbaar ma ëpp bank bi. Léegi nag ëppaay bi nag buñ ko doon misaal moom it dañoo wax ne kursi yi nga xam ne moom boo jëlee juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf teg ko ci biiram daanaka da ciy réer. Jëmmi kursi yi boobu rek arsh ni mu ko ëppee dañ ne mel na yow moo xam ne dangaa demoon ci am manding, ab àll bu yaatoo yaatu, nga rocc Jaara bi nga xam ne mi ngi ci sa baaraam, sa Jaara baaraam nga rocc ko, xàcc ni ko xër sànni ci biir àll bi. Jaaro bi ni mu lay réere ci àll bi nga xam ne yow mi ko sànni sax pour nga gisaat ko da ngay am jafe-jafe. Nee nañ buñ boole woon arash te fekk ëmb na juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi, ñu boolewaat kook arash boobu ba mu defub dank, buñ ko tegee ci kursi yi noonu la ciy mel. Maanaam buñ kursi yi boog buñ boolee kursi bi ak juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi nga teg ko ci arsh bi, noonu la cay tuutee. Gàngu naa yi suñ borom googu di arsh ni mu tuutee ci biir kursi boobu di mbaar mi, nee na mi ngi mel ne jaaro boobu nga sànni ci digg àll bi. Ni jaaro bi tuutee ci àll bi ak ni ci jaaro bi néewe ba nga xam ne yow nga gisaat ko dong da ngay am jafe-jafe. Nee na kon arsh yaatu na yaatuwaay boo xam ne kursi yu boobee ci biir arsh sax daanaka du ca feeñ. Loolu pour wane rek màggaayu suñ borom subhaanahu wa taala, comme arsh moo màgge noonu. Laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Mu ne waaye loolu lépp nag wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Wala yauduhu mooy du ko diis, xifzuhuma ci wattu leen. Mooy loolu li muy màgg màgg, li muy rëy rëy, Yàlla amul benn jafe-jafe ci saytu ko ak sàmm ko. Wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Wa huwa moom Yàlla al aliyu al azim, mooy ku kawe ki, mooy ku màgg ki.